Ndax nag ak nawet bi dafay faral di sàmbara ñi nekk ci transport en commun yi également. Nuyu nañu leen bu baax, gargote yeex ñoom seen. Yéen kaay nag bu ñu xëyee dëxëñ, dañu leen koy jukkil benn par benn, daal di koy faram-fàcce. Yéen kaay groupe des médias la ñu koy dooree. Taw mi, xam ngeen ne kon saa su ne mi ngi def ay njombe fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi nag dafa ñëw def bilan, ndax nag nee nañu ñett ñu nga xam ne jot nañu ñàkkaat seen bakken si diirug benn fan. Kon nag 3 morts en 24 heures sa Yëmbal. Nee na ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo fa faatu, yaakaar naa ne ñoom ñoo bokk benn kër, dañ doon jéem a taal benn machine ngir nag évacuer ndox mi. Xam naa nag courant bi daal di nag wane boppam, ñu doxi fa ñàkk seen ak bakken. Sa kunun Doudou Ndoye it lu ni mel moom moo ko dal. Kon nag bu ñuy def xayma ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu gannaaw taw yu mujj yi te metti lool, toll nañu si juróom-ñaar, 7 mois, 7 morts en moins de 10 jours. Donc ta nawetu ren ji daal, lu mu gàtt gàtt, jàppale ne kon am na juróom-ñaar ci ay doomu aadama yi nga xam ne ni jot nañu si ñàkk seen ak bakkan. Yàlla na fi yem. Ñu àddu jëmale ba tey ci la nga xam ne mooy jëm ci coowa suuf bi fi Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, yëkkati. Yéen kaay xëy si diiru ko 2 fan. Jàppale ne kon coow loole de jëm ci université Cheikh Anta Diop, 8600 mètres carrés ñu fa dagg. Président Macky Sall, gannaaw ba mu waxee ne daanaka yëgul woon lu ni mel, joxe na nag ay directives yu mat sëkk, sàkku nañu dakkal li nga xam ne mooy baay bi.
Faut ñu féliciter président mouvement Gëm Sa Bopp ci vigilance boobu, parce que Yëf dina dem ba jeex, kenn du yëg dara.
alerte bi mu def.
Mais am na ñeneen ñu ko yëgoon sax te amuñu courage.
Wax ko.
Génn ci presse bi dénoncé ko. Def ci article bu ngand dénoncé ko, te nag courir ci bépp risque bu ci am.
Ndax bi mu koy njëkk a junj, yaa ngi koy fàttali ko édition spéciale bi ñu doon def ba mu taxaw moom, édition boobu moom rek moo wax. Donc c'est la ko njëkk a junj. C'est la Bougane booy defaa moom édition spéciale, moom rek mooy wax. Bougane El Hadj day këf moo parole bi mu xëccaat ko ci moom.
Non, li mu bëgg wax dafa moo.
Waaw, c'est que li mu bëgg wax moo nekk ci biir, li nekk ci bopp bi dafa bari.
Bougane la mu doon wax sax ak lii mu dénoncé waat bokkul de. La mu doon wax dak towa bële la doon wax ne moom mooy diggante ministère des infrastructures jëm fële ci mosquée omarienne.
de man
Loolu ñu jox war ko def ay immeuble di ko jaay sénégalais, loolu la doon dénoncé.
Te boobu dikkagul.
Te boobu bokkut ak, waaw, bokkut ak lii.
Te am na yeneen yu war a ñëw. Yeneen alerte yu war a ñëw, ah. Yeneen bombe yu war a éclaté waat. Ayca, président Macky Sall nag moom tontu na ko. Dafa mel ni kon li Bougane wax dégg na ko si nopp bu baax bi. Sàkku nañu annulé li nga xam ne mooy coowa suuf si am foofee sa université Cheikh Anta Diop si diirug 2 weer rek gannaaw ba ñu ko inauguré. Jàppale ne kon aéroport bu Saint-Louis, 23 milliards la ñu wax ne lañ sa def. Jamono ji de moo dàqub dex. Fu mu nekk nii aéroport ba moom ndox ma da koo nangu. Yéen kaay bi bu Saint-Louis bi, aéroport Masseck Ndiaye la.
Waaw, Le directeur des ci fajar la ma yónnee message.
ndox mi.
Lu mu wax?
Démb ne ma dañuy dem sax def tey une tournée avec les journalistes pour montrer que loolu ñuy wane yëpp nekku sax ci biir aéroport, waaye ci biti la. Bon, nekkul ci biir aéroport, nekkul ci piste bi, nee naa leen nekku fa sax.
Alentour bi moo gën a sécurité.
Dañuy correspondant.
Mais nag ndox mi bu nekk si biir aéroport moom, image bu ñu wax ne ci biir aéroport.
Dafa wàcce roppalaan.
Nañ wax ay alentour bi la.
Wuy ma maam.
Te parfois nag gars yi dañuy manipuler de.
Déedéet maam, déedéet.
Waaw, même bu nekkee si, même bu si nekkee.
Ñoom nañu.
Maam.
Waaw, ñoom ñoo koy dëggal rek.
Non, su bëggee weddi journaliste Na jël roppalaan wàcce ko fa.
Vous êtes interpellé.
Neen day dem kay tey. Du tourné la wax.
Ñu ngi koy xool.
Nañ ko xool.
Na fa wàcce roppalaan.
Moom sax.
Moom sax la.
Biir ak biti aéroport.
Day leeral rek, day leeral rek.
Mais non.
Ba mu wàcc fa ñu ngi koy xool.
Dama ne Biir bâtiment yi.
Ak biti bâtiment.
Aux alentours nan lañ koy tuddee?
L'heure c'est l'heure. Avant l'heure ce n'est pas l'heure, après l'heure ce n'est plus l'heure. Donc ci biir ci biir la, ci biti ci biti la.
Waaye kooku moom dañ xaar ba li mu wax ñu gis.
Léegi comme dem na ne tey day def tournée, léegi moom it nag yow fexeel ba sa tournée boobu rek bu ñu andil ndox ci biir aéroport bi, dégg ñoo la ko ñaan.
Wàcce avion.
Alors 24 heures.
Naa bu ndox amee ci biir aéroport moom danaan léegi journaliste mën ngeen ñibbi.
Xam naa bu ne cëpp jàkkaarloo ndox bi danaan bu leen atterrir.
Aéroport ba inondé na. Ñu ngi koy xaar.
C'est juste des questions.
Na fa wàcce avion seet.
Gentiment.
Alors 24 heures dafa ñëw ci coowal certaine gi nga xam ne moom lañ jox suuf si sa université Cheikh Anta Diop. Laaj bi nag samp moo di fu mu nekk nii diggante Cheikh Oumar Anne mi Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñaar faw ñu laaj kan moo ci fay daay gi, ndax yëgoon nañu ñoom wala yëguñu. Ndax nag yéenekaay bi dikk na si Abdoulaye Daouda Diallo mi, ndax mettre nañ ko parfum ay représentants yi nga xam ne ñoo bokkoon ci commission domaniale bi, ndax yëgaloon nañ ko ko. Cheikh Oumar Anne it la même chose, ndax ñoom ñaar yëg nañu woon li nga xam ne mooy mbirum suuf si sa université Cheikh Anta Diop la ñu fa dagg. Lu mu ci manti doon de, jàppale ne kon yéenekaay bii di Le Témoin nee na nag béyub sarax bi de fu mu nekk nii gouverneur bu Dakar lañ ko bëgg a def, Alassane Sall. Fu mu nekk moom lañ jël mbir yëpp bëgg ko këpp ci kawam. Xam nga nekkoon na préfet bu Tëngéej, moom ba mu nekkee préfet bu Tëngéej wax fa dëgg neex liggéey bu correct la fa def.
Dugg si benn détail, amul benn caaxaan bu muy dox. Boo xoolee kanam bi sax nu mu tëjoo noonu, mais nag nitu kase xaw ma nag bu mu nekkee gouverneur bu Dakar. En tout cas fi mu nekk nii, ndax soppeekuwul.
Non, soppeeku fi laa wax.
Waaw, fu mu nekk, bu mu nekk Tëngéej moom, li ñu ko xamee woon fa dëgg, liggéey rek. Liggéey rek, collaborer ak journalistes yi, surtout lu mu mënti def. Transparence day aux journalistes yi. Man boobu moo temps yooyu correspondant laa woon bu Rufisque. Accessible.
Presse aussi ah.
Gouverneur bu Dakar Alassane Sall.
Moo tax ma ne la ce sera l'agneau du sacrifice.
Fu mu nekk nii nag, moom ci boppam la ñu bëgg a jëy mbir yi def ko bëyu sarax bi. Jël lépp tuur ko ci kawam, këpp ko ko. Waaw. Bi yeboo nag nga xam ne bëy nag balaa nga koy rey fa mu yuuxu. Bëy balaa nga koy rey faw mu yuuxu. Bu wanewul boppam rek ñu jël mbir yi teg ko ci kawam.
Waaw, léegi waa CCOD, léegi ñoom lan lañ leen di wax dans tout ça? Parce que moom balaa muy ñëw ci moom, CCOD lay njëkkee.
Commission.
Waaw.
Fa la war a njëkkee.
Waaw.
Moom nee nañ moom il faut mu am, moom il faut day soxla aval ba soxla avalu maire bi.
Non, dama
doo ko mën a poser signature am.
Dama ne la, xam nga moom kañ lay intervenir? Bu ñu waree constituer bail bi. Bu ñu waree defar bail bi, mu jóge ci receveur des domaines circonscription bi ngay laajee suuf si. Bu fa jógee, kooku moo koy constituer, nga signé yow locataire bi, ñu jël ko jobbal ko gouverneur, moom bu signé ñu doog ko yóbbu ministère des finances, parce que bu ëppee 1000 mètres carrés, le ministre ci boppam moom mooy
mooy intervenir. Te bii 8600 mètres carrés la. Weer wu jot muy fay lu yées 500 000.
430 000.
Moins de 500 000. C'est sa Mermoz nag.
Fexe nañu daal ba wutal mbir mi bouc émissaire.
Waaw, buux nañ ko.
Buux nañ ko kenn, Faaw mu am kenn.
gouverneur Alassane Sall. Waaye moom am na fulla bu doy ni léegi nga dégg ko.
Loolu pexe muccukaay.
Enquête.
Am pexe muccukaay la, waaye ku nekk xam na ni moom.
Waaw, du ci dara.
Moom du mooy jël décision finale.
Enquête nee na le chef de l'État demande de prendre toutes les dispositions utiles pour préserver donc l'intégrité de l'espace de l'ESEA et de lui rendre compte. Nee na nag ni mu gën a gaawee nañ ko rendre compte. Waaw, instruction yi mu joxe nañ dem respecter instruction yi. Ba pare nag bàyyi ba nanu ko dakkal. Suuf sa nanu ko delloo université Cheikh Anta Diop ndax moo gën a yittewoo te muy fulla nag.
Bu ko waxee dañ ko war a def.
Président Macky Sall, boo ko waxee war nga koo wax, boo ko waxul war nga koo wax. Comme wax nga ko nag, sant Yàlla. Le Quotidien na Sénélec fu mu nekk nii dafa bloqué les comptes de l'AIBD, xam naa bor ba ñu ko yoreel. Donc ñoom nag nee na ñu liggéeykat yi dañuy menacé à ce que benn avion du jóg sa AIBD ndax Sénélec si boppam mooy laaj xaalisam. Après lutte donc des places Assemblée nationale, Walf Quotidien foofu la génne xëccoo ba sa Assemblée nationale. Gouvernement bu yees bu fu mu nekk nii xëccoo ba metti na, metti na lool sa ñoom, ndax nag le 12 yàgg soreetul, dikk na ba noppi. Fu mu nekk nag njiitu réew mi président Macky Sall dafa mel ni kuy wër ñaareel.
Nañu fay waa Sénélec.
Waaw, nee na lu ko may rek liggéeykat nee na ñu leen fay.
Doudou moo xëy fii ni Sénégal moom léegi aéroport bi à 100 %. Waa Sénélec, cadre syndicat Sénélec ni ko loolu amul. Mu ni leen aéroport ameelu leen xaalis. Ñun ko amel nga ñu 4 millions, mu ni déedéet. Waa SAS ak xawma nan ñaari société turque yooyu di exploiter aéroport, ñoom ñoo leen ameel xaalis. Sénélec ni ko ok. Kon xam nañu ki ñu ameel. On va bloquer. Ba jeex na, nañu fay waa Sénélec.
Nañu leen fay.
Nañu leen fay.
Baax na, ayca. Vox Populi dafa ñëw ci président Macky Sall, fu mu nekk ñaareel lay wut, ñaareel bi du kenn ku dul Dame Coupe. Kon nag mare première dame bi boo nga xam ne léegi nga am wëjj wëjj bi nag mooy sunu Coupe du monde bi tax, ndax nag président Macky Sall nee na bu ñu yàq palmarèsam bi mu dikkee ba léegi, sunu équipe nationale bi ay ndam lay dajale, sunu sport bi yëpp ay ndam la ñu fay dajale, ay coupe yuy dikk, ay coupe yuy dikk. Donc Coupe du monde rek moo ñu desee fu mu nekk nii, comme Coupe d'Afrique bi dikk na. Président Macky Sall nag xamal na sunu équipe bi nekkoon dinañ nekk, dinañ leen taxaw nañ leen waree taxaw, gunge leen ba Qatar, bu ko defee nag ñu mën a jël coupe bi. Yàlla baax na, li ci kanam réew li gët lépp mën na nekk. Sénégal fu mu nekk nii ci yoonu ndam la ne. L'As Quotidien dafa ñëw ci Parti socialiste, jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel fu mu nekk ni ndëpp la ñu fës kéene woote seen biir ngir nag xool nu ñuy jógaatee, ndax Parti socialiste seen i député wàññeeku na sa Assemblée nationale. Li ñu amoon léegi def naa ñu ngi si juróom-ñaar seen sa Assemblée nationale, te keneen kii mujjee woon wax si ñoom nee na seen juróomi député yi ñu am xamu juróom-ñaari duñu ko caaxaane.
Juróom.
Juróomi député, seen juróomi député yi duñu ko caaxaane. Voilà, ñu jeexalee Lass Badiane, borom Grand Yoff. Lass Badiane si Direct News tey jii moom nag nee na ca gómba la duut baaraamam, ndax nee na wax fa dëgg neex Yàlla, ñi nga xam ne le président Macky Sall jox ay avantage, ñoom ci boppam ñoo war a muyee la mayoo wàcc si terrain bi, mais ñu jox leen ay avantage ba pare ñu toog seen i dëkk, ba pare ragala sax dem seen i dëkk ndax amuñu fa benn njariñ. Ñooñu ci boppam bu dee ay sanction, président Macky Sall ñoom la war a sanctionné. Lass Badiane ne kon bëri na ci ay responsable yi nga xam ne daw nañu seen i base.
Fii de nee nañ dinañ dàq 23 directeurs généraux.
Dégg kon ñi ñu war a dàq moom Lass Badiane xam naa. Nee na ñii nga xam ne dañ leen jox ay avantage te amuñu njariñ, 23 directeurs généraux, xam naa ko si nekk dem na seeti sëriñ.
Législative yeeg locale yi.
Mais Mbour damay directeur ADM daa perte.
Bu ko feeñal waay.
Ak ña ñu bàcc feneen ak feneen.
Bu ko feeñal, bu ko feeñal, bu ko feeñal.
Mënuñu gagné sa commune.
Ñi nga xam ne dañ daanu seeni gox bi yeboo ngeen waajal 23 directeurs généraux dañ leen war a dàq. Réew mi quotidien nag dañuy jeexal ak présidence bu Assemblée nationale. Coow li am ci Yewwi.
Directeur Syrie de mooy président conseil départemental bu Mbour, dañ koo gagné ci commune bi.
Kan ci directeur?
Mbour daa bari ay DG ci commune bi, teewul dañ leen a tëj ci tëj ba ñu mën dañ leen a
Ba 23 yi, ba 23 yi ñu war a dàq du des sa Mbour.
DG moom yu
Mbour kay faaw mu am quota moom.
Wala la say des du bari.
Dina am quota Dina am, Mbour dina am quota am de.
Ah. Tëngéej nag ñun nag.
Fu bëri kay dinañ jot ca quota bi moom.
Ci xiir bi na leen. Xiir bi na leen daal.
Haj Mansour, Haj moom xam nga DJ Malick, DJ Malick, luttons contre l'indiscipline ak l'incivisme au Sénégal.
C'est mon ami, c'est mon frère,
Très bien, ñi ngi def nag ñoom liggéey bu rafet fële au niveau de rond-point Nord Foire, mooy pax yu mag ya nga xamante ne amoon na fa. Ñoom ci seen propre fonds ñoom ñoo ko defar, moom ak petit groupe am, xam naa ñoom ñoo ko defar ak riverains yi dëkk côté boobu noonu.
Macha Allah.
Daal di fatt li nga xamante ni pax yooyu ñoo fa nekk. Donc mu nekk liggéey boo xamante ni faaw ñu rafetlu ko. Laajuñu kenn, ñoom ñoo daal di jël seen xaalis daal di koy def. Donc Bu fekkee ni ñun itam, ñun étant de très bons Sénégalais, buñ ko mënee rek ñu daal di koy def, surtout période bi nga xamante ni suñu oto yu ndaw yi mooy yu suufe yi, c'est compliqué quoi, c'est compliqué.
Engagé rek.
Mécanicien instant yi moom tubaarkàlla tubaarkàlla waxatuñu dara. Tant que oto yaa ngi am ay problème rek, ñoom ils se font de l'argent. Loolu tamit sujet de reportage, xam naa ni.
Différence bi am ci njëgu ba tey moom, nawet ngay gis importance bi.
C'est ça, donc mi ngi noonu. Loo ko jëndee, laaj ko, laaj ko. DJ Malick, merci beaucoup. Waa luttons contre l'incivisme ak l'indiscipline ici au Sénégal, seen liggéey rafet na. Je tenais vraiment à le dire au monde entier, comme j'ai dit. Ma commencé ko si man kon ah.
Ñun borom oto yu suufee yi daal, ñoom ñu plateau bi, man rek maa fi yor oto bu suuf.
Salaamun xawla min
Man kese. Ñu des ñëpp ay trois étages lañu yor.
Man na yor Man aw ma oto de.
Maax Biraay. Waaw. Yacine Fofana woo le député du peuple.
Man maa ngi ci transport en commun.
Mais ci bois, mais ci bois. Loxo ci dénk. Laal bant.
Très bien, merci beaucoup. Aywa, nañu jàll si xibaar yi léegi.
Bu université Cheikh Anta Diop yokku liste scandale yi nga xam te ne nii nag ñi ngi koy nemmeeku ci mim réew. Te moo ne de président Macky Sall moom moo xamle woon ne lu jëm ci wàllum njuuj njaaj ci wàllum suuf si lu ko ëlëm la lool. Waaye la ñu gis moo di ne mbir yi dafa mel ni yitteelatu ko, joxatu ko gëdd, ndaxte lu jëm ci wàllum caxat-caxatee suuf si moom ma ngay wéy di gën a yokk. Ñi nga xam ne ñooy salfaañe suuf si ñoom ña ngay gën di am doole. Tey jii nii du benn gox boo xamante ne nii daanaka dundoo li ni mel. Bu ñu fàttalikoo si Cité Tobago, Mbaan ca Saint-Louis, Mamel, hôpital Le Dantec, Tivaouane Peulh, Bande des Filao bu Géejawaay ba ci tey université Cheikh Anta Diop, yëf yi de dafa gën a jégg dayoo. La ñu doon xaar moo di ne dootuñu doxalati ni ni mel di noot askan wi, boole ci di nangu seen suuf. Waaye askan boobule moom moo daal di laatigaa sonn ci li nga xam te ne nii mi ngi koy daj jëmale ko nag ci ñàkkum suuf. Ba tax na ne société civile, képp koo xam te ne nii day xeexal askan wi wala askan wi ci seen bopp, ñoo war a taxaw pour xamle ne lii moom dootu fi amati. Lu ko may dinañ wéy di bënn seen bët, di jooy te di ut ku leen di nax.
Xibaar yi ak code bu yees bu électricité bi, wax nañu ne dinañu wàññi njëg gi. En tout cas les ci mën a doon rek, askan wi ñoom saa su nekk ñu ngi yuuxu ak jafe-jafe gi ñu nemmeeku ci courant bu cher bi deg ci seenu ndodd. Waaye ki xamle lu ni mel mooy président wu conseil patronat wu énergie renouvelable bu Sénégal. Mi ngi ko xamle bi ñuy amal benn atelier d'information de sensibilisation ci code bu yeesu électricité bi. Ci noone mu ni dinañ rek fexe ba loolee daal di antu. Kii di Tidiane Diallo te woon na fa.
Ak code bu bees bi ci wàllum électricité, njëgum courant day wàññeeku ci at yii di ñëw. Ki ko xamle mooy ku jiite conseil patronat des énergies renouvelables du Sénégal.
Seen objectif mooy ñu wàññi njëgu courant bi ci Sénégal. Donc loolu moo tax fi mu nekk nii ñu ngi jël ay initiatives yu bëri, te ci la code bi bokk, pour que ñu mën a xoolaat structures yi, xoolaat textes yi, xoolaat lépp loo xam ne daal jëm na ci production énergie électricité au Sénégal, pour que ci at yi di ñëw njëg mi di gën a wàcc.
Code bi jël na en compte aspect yu bëri.
Xam ne daal dafa jëm ci mbirum électricité ci Sénégal, ñu mën ko ci lañ koy xool naka lañ koy gérer daal. Loolu la. Donc xam ngeen que am na ay coppite yu bëri yuy ñëw ci secteur électricité ci at yi di ñëw.
Kaddu yooyu le mu ngi koy yëkkati ci benn atelier d'information et de sensibilisation ci code bu bees bi ñu koy woowee ci nasaraan le nouveau code de l'électricité.
Waxaat ci bankug loxo gi nu amaloon ñi yëngatu ci wàllu élevage, looloo taxoon naka démb ñenn ci ñoom ñu daat leen woolu woon, waaye ci ay xibaar ci gendarmerie bu Mbao, ci ab manifestation bu ñu doon amal, bàyyi nañu leen. Ki nga xam ne mooy njiital secrétaire général bu syndicat national des travailleurs de l'élevage, Amadou Lamine Kairé, moo ko dénk rek kii di Fabrice Nguema.
1er mai yi passé, le président de la République avait dit que mënul yokk benn salaire te du ko jéem. Léegi nag mu woo ay ministres, ciblé ay ministères yi nga xam ne ñoo fi am salaire yi gën a faible dans l'administration sénégalaise. Mu ni leen fexe leen ba def ay comp-comp seeni budget yoo xam ne du am benn impact ci fonctionnement wu ministère bi, ngeen jéem ko fay personnel bi. Bi ko ministère yooyu defee, ñoom commencé nañ fay, muy agriculture, pêche, mine ak yooyu. Ñooñu commencé nañ fay. Ñun bi ñu commencé procédure bi, mu am décret bu président signé, jaar LFR, loi de finances rectificative, mois de mai bi passé, mu desoon benn arrêté bu ñu waroon signé. Mais bi arrêté bi suñu ministre signé ko, envoyé ko ba ñu def ci ay observation yëpp yëpp yëpp, malheureusement ba léegi statu quo la, xamuñu fan la tage ne ñii ne nañ ministre des finances la, ñii nañ présidence. Léegi nag ñun dañuy ñaan monsieur le président de la République mu suturaal ñu, jox ñu li nga xam ne ñoo ko moom, ginnaaw suñu budget la jógee.
Seeni camarade bi ñu arrêté fële Diamniadio, fan la ñu nekk exactement?
Le commandant de la gendarmerie daf leen bëggoon defee rek, mais loolu mujjul antu ci li mu ko bëggee woon, mais mujj nañ leen bàyyi.
Ñu waxtaanee ak ki nga xam ne mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér gi yaram ci biir réew mi ak action sociale, Marie Khémesse Ngom. Naka démb wax nañu ne ma nga woon.